Salaamaaleykum mbokku internet yu Wassare, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Comme d'habitude, tey tamit ñëwaat dalal beneen daandaan koo xam ne à chaque fois buñ ko tuddee suñu xel yëpp dem si lu baax lu muy def. À chaque fois buñ ko tuddee tamit tudd maanaam social boo xam ne moo koy def si doomu aadama yëpp, rawatina si biir Sénégal, maanaam ñoo xam ne à chaque fois bu leen gisee jàpp nañ ni ñoom ay néew doole lañ. Ngeen baal ma si kàddu gi, à chaque fois ñoom lay dimbali, moo xam si hôpital yi, moo xam si mosquée yi, moo xam si entreprise yi, moo xam sax ñoo xam ne tey jii nii ay célébrité lañ, ñoom ñëpp lay dimbale. Muy sëñ Abdoulaye Faye, borom Thiès. Du ma waxati sax borom Thiès parce que fu mu toll nii moom Sénégal ñëpp koy xëccoo, waaye tamit sous région bi yëpp ñoom koy xëccoo bu baax a baax. Ku weddi demal laaj waa Mali, waa Cameroun, ñëpp. Su ma limee damay jum. Asalaamaaleykum sëñ Abdoulaye, ñoo lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi. Di rafetlu waaye déplacement bi nga xam ne déplacé nga ma, déplacé nga ñëw seet si ma. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di leen ñaanal jàmm salaam ñoom ñëpp. Di leen ñaanal gudd fan ak wér yu bari ñoom ñëpp. Di ñaanal waa àdduna bi, di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal képp koo xam ni yaa ngi yeewoo Sénégal, di la ñaanal nga yeewoo ak jàmm. Ak jàmm salaam. Foo mun a nekk si réew mi ak foo mun a nekk, maa ngi lay ñaanal jàmm fekk la fa.
Amin, yàlla na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Si jàmm boobu sax la ñuy dem. Gëm naa ni yow tamit Yàlla dina la defal jàmm, parce que tamit Yàlla def ni ku ma defal rek ma defar la. Surtout si lu baax loo xam ne à chaque fois yaa ngi koy def. Si lañuy commencé bële passé, si lañuy commencé waatoon tey tamit si lañuy commencé, parce que à chaque fois lu ñuy gis moo ñuy yéem. Maanaam teraanga yi ngay def, social bi ngay def, la moo ko waral encore une fois? Parce que dañuy gis nga koy def di ko defaat, muy répété wu à chaque fois.
Waaw, ko xam nga, comme wax nga ko sa biir wax sa léegi. Yàlla boo ko defee lu baax dalay fay lu baax. Boo defaat lu baax mu fayaat lu baax. Parce que Yàlla du juum. Yàlla rek moo dul juum. Lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Parce que wax na la, boo jëlee sa alal nga yëkkati dimbali ki nga xam ne moom nga tane. Yàgg yàgg dalay yokkat sa alal, doo musa perte, doo musa ñàkk. Kii ñàkk mooy ki nga xam ne lu mu am denc ko. Mu ni moom kese la. Waaye ki nga xam ne lu mu am, lu mu ndaw ndaw, dina si sëdd beneen moroomam mu lekk si wala mu naan si wala mu faju si lu muntu doon, xamal ni kooku si kàttanu Yàlla du mun a ñàkk. Parce que Yàlla moom moo doxalee ay mbiram. Aljana bu sax boo ko soxlaa, di nga julli, di nga woor, di nga jaamu Yàlla, di nga def lu baax, di nga joxe asaka, di nga def lu pour Yàlla jox la aljana bi la dig. Kon lépp yombul, lépp looy def rek, ah, da nga koy def pour Yàlla jàppale si, Yàlla dimbali si. Loolu moo waral may def social boobu.
Social boobu, parce que à chaque fois dañuy gis maanaam yamu rek, wax naa ko sànq samay début wax, yamu rek maanaam si ñoo xam ne maanaam Yàlla mayu leen yenn alal yi, mais dañuy dem sax ba si gis ñoo xam ne dañuy am alal, en plus nga jàpp leen tamit di leen dimbale.
Waaw, comme ni ma ko xam nga, nit ki il faut nga jàppale ñoom ñëpp, ki am alal, ki amul alal. Wante li ki ko gën a yelloo mooy ki nga xam ne moo ñàkk. Waa ki am alal nag momut, xëy na momut am na alal, wante yenn saa yi day nekk si ay jafe-jafe yoo xam ne day bëgg ko dimbali pour mu gën si xat-xat boobu. Xam nga tey bu la soxla bettee tey yor nga ay kër, yor nga ay oto, wante est-ce que yor nga xaalis liquide? Xam nga loolu nag il faut ni ñu bàyyi si xel. Xaalis liquide boo xam ne mën nga jaay sa kër gi wala nga jaay sa terrain bi wala nga jaay sa oto bee pour nga mun a faj sa soxla boobu. Parce que nañ wax dëgg, am na ñoo xam ne Yàlla da leen boole lépp. Dañuy yor xaalis liquide, yor ay kër, yor ay oto. Ñooñu bu leen soxla dabee, duñu sax dem di jaay kër wala jaay, dañuy faj si xaalis bi liquide bi nga yor ni lii ko. Dëgg la, ñu bari di wax ay ñi nga xam dañ fay yor ala ay milliards, ay milliardaires lan, boo xoolee dañ si boole seen kër yi, seen kër yi, seen oto yeeg seen jumtukaay, mooy seen entreprise, seen yëpp, ñu li xayma ko ak ñu yor tout liquide, ñu ni lii mooy seen milliard. Am na ñoo xam ne nag milliards yooyu sax la ñuy yor liquide. Milliards yooyu la ñuy yor liquide, lii ñu yor ko ay kër ak suuf ak ay terrain ay oto, te terul ñu ngi yore seen ay milliards. Kon wërsëg yi ñoo yemul. Léegi ki nga xam ne dafa yor ay kër, ay oto, ay yooyu, te yooyu liquide, ba ñëwee si woon: "Ablaye, dama bëgg nga jàppal ma si lii, dimbal ma si lii." Lan nga mën a def? Nga yëkkat ko Yaa xam da lay leb wala yaa xam da nga koy ci dimbali, nga yëkkati nga jox ko ko. Bu Yàlla defee li muy lijjanti bu sotti, mu ñëw ma jàppale la. Néew doole nag, ki nga xam ne dafa néew doole, kooku doo ko lebal, kooku da nga koy jox te Yàlla rek tax. Loo ko mën a joxee mooy fekke ku feebar la nga faj ko, fekke ku nekk si ay situation yoo xam ne dafa lii nga dimbali ko. Fekke ku bu xam ne dafa bëgg faju nga faj ko. Fekke amul dépasse këram wala ay yooyu nga jàppale ko si dépasse am, kooku moom doo ko lebal. Parce que boo ko leblee da nga koy sonal, da parce que est-ce que dina la am lu mu la fayee. Loolu nag il faut nga calculer ko. Waaye ki nga xam dafa yor alal bu bari, kooku nga xam ne dafa ñëw leb la, mun nga ko leb. Man am na koo xam ne yoroon na ma sama ay 11 millions, ñii yor ma ay 20 millions, 10 millions, wante damay toog ni xaar ba keroog ñi may fay. Parce que ay ñii ay mag lan, ay wëlee sama papa lan, ñii sama ay xarit lan, ñii te wax dëgg Yàlla alal jaruma ma leen yóbbu ay yoon wala di leen def yenn yi. Damay toog ba xaar. Am na ñoo xam ne sax ñoo góorgóorlu lu am di dugal, am na ñoo xam ne xam naa ñi jamono moo leen jàpp, situation moo leen jàpp, damay toog ba keroog ñuy fay.
Mais loolu difficile la, maanaam en plus loo xam ne la Sénégal léegi gisatu ko. Sénégal tey jii su ma amalee bas 1000 francs, bas dina ma woo à chaque fois naa ma fay ma sama 1000 francs, fay ma sama 1000 francs. Est-ce que sëñ Abdoulaye peut-être dafa nekk milliardaire moom moo tax fu mu toll nii même bu lebalee 11 millions nit sax du ko fayee ko?
Non, parce que comme lu mu ko waxee, xam nga di nga fayoo ko, di nga ko woo wax ko foo toll si man, wante bu ku koo xam ne bu amul wala bu fayu la, xam nga man sax Yàlla dama am lu ma bind, man aw ma jot sax di yéeg ak wàcc. Barki yeneen Yàlla moo xam ne am na ñu ma yoroon alal boo xam ne alal bu bëri, wante wax dëgg Yàlla aw ma jot bi sax.
Lu tolloog si ñaata boo ko doon xayma?
Kenn ki 11 millions, kenn ki 19 millions, kenn ki 21 millions yoroon na ma ko. Mu ngi fi alal boobu ëpp na ko ak yeneen yeneen yoo xam ne dañ ma koy wax, yoo xam ne ak ñi nga xam ne dañuy waroon di defar, ñu jox leen, nga jox leen chantier wala nga jox leen ni war la ko defaral, di la dawloo ba nga mujj bàyyi kooku. Nga bàyyi kooku, nga arrêté ko. Parce que est-ce que xam nga ni yenn saa yi nga dugg sama commentaire yoo xam ne day négatif, yi su positif yi nga xam ne day baax yépp day mun a baax. Waaye il faut mu am si ñaar yu si bon wala ñett yu si bon. Loolu sama benn noon moo ko def. Sama entrepreneur boo xam ne moo xam mu tudd Mohamed Dieye. Xam nga tey kooku sama entrepreneur la, mu nekkat architecte. Moo ma doon defal plan yi, moo ma doon tabaxal, moo ma doon toppatoo yëpp. De wante mbiru xaalis ñu leen am problème mu moom wax dëggal lépp ma damaa jëlal. Ma ko jox xaalis bu bari mu jëlal ma. Yenn saa yi mu wax porte bii, porte importé yi. Mu ne lii la ko jëndee, fekk jënd ko noonu, ma jox ko ay millions mu def ci poosam, ma dem ba nan ko ci yeneen yeneen yi, ma dak ko nag jël keneen. Loolu nag moo ko métti. Moo tax fu mu gisee sama commentaire Il faut ma bind si yow dóorkat ngaak, xamoo dara, mënoo dara, Ablaye Faye nekkal nit, defal lii nanga nanga.
day yàq sa der.
Xoolal moom dem na ba woo ma téléphone wax ma: Ablaye, xamal ni de bis boo dugalee vidéo bu ma jot si, xanaa bañ koo jot, dinaa si commentaire, dinaa si joxe ñeneen ñi commentaire si. Yow doo lekk sama xaalis ba pare. Dafa daw nekkut fi Sénégal, parce que xam ne bu nekkee Sénégal man ak moom dinañ ko jëflante. Dinaa ko kooku moom musuma fayoo ko kenn nag, musuma fayoo ko kenn, musuma yóbbu kenn yoon, waaye kooku moom bu ko jàppee dinaa ko fayoo ko.
Parce que lu mu la def moo
Parce que li ma def moo ma metti. Wa boo si woo ma téléphone wax ma: yow man nga ko digal, man ngay dàq di ma wor ma ko, man wóoruma la, yaa ma tooñ, ma bàyyi la. Moo ko kooku moom bis bu ñibbisee bu mu ko jàppee dinaa ko yóbbu réew yoon. Parce que mënoo man lekk sama xaalis ba pare mel ni man ak ma danoo mës a sëkk ñaan te mësul sëkk ñaan, dóor nga dóor da nga may dóor, dóor kat ngaak nangam la, dóor kat boo xam ne yow yaa ko yoral. Dóor kat boo xam ne musul lekk sa xaalis, musul jël sa xaalis, kooku lan nga mënee liyee? Ah, kooku kay mënoo ko lii. Koo xam ne ngay wax moom day dóor, day def lii, fekk yow isaan mus laa dóor, mus laa lii kay, loolu kay lan nga mën a liyee? Yow kay doo jël xaalisam pare nga dem tëdd foofu, après ngay bind ay commentaire am. Man dama ko mere. Dafa bind commentaire di bind ay commentaire di yàq. Ku gis nag jàpp ne Ablaye Faye nii la mel, fekk man commencement wax naa ko Ablaye kii, wax naa ko kii Amet. Amet, mënoo si man dara. Li ma Yàlla di jox du ay commentaire nga koy def, du leen nga koy def. Te man ñooñu ngay wax dama leen dóor, amul kenn ku ma si mësul, parce que dama lay ñaanal ba nga gis nga doo ko fay. Kon kenn jox ma si alal boo xam tamit lay dóor ak yooyu. Bu loolu bi bind mu ni maa man loolu lépp xool ma ko. En tout cas daal foo bind ko man maa ngi fii, xam nga Dubaay la nekk, xam nga benn am na benn dëkk bu nekk fii.
Moom maa ngi foofu te lu ma bëgg nga lu ma bëgg bu ma jotee sa lii vidéo dinaa si commentaire lu négatif. Te pourtant kooku la woo tax kooku moom ñeneen ñi moom garaawul. Ñeneen ñi xam naa ay jamono ñoo leen jàpp parce que ñii ay militaires yu lii ñu doon dem mission ba.
Handicapé.
Waaw, ba dem mission ba ñëw.
Libéré.
Ba libéré fay am na ñoo xam ne dañ leen fayagul leen, am ñoo xam ne dañ fay. Kooku moom yoroon na ma xaalis boobu, kooku moom dama koy bàyyi ba keroog muy yor mu fay ma. Keneen ki moom it mag la, commerçant la, nekk si ay affaires yoo xam ne dugg a gën, yenn saa yi mu taxaw, yenn saa yi mu kooku moom dem koy ñeneen mën naa leen bàyyi bu ma neexoon sax suba sama ma bàyyi leen ñoom ñëpp. Ma bàyyi leen ñëpp, wante kee moom bu ñëwee moom kooku parce que damaa woo téléphone sax, loolu si xamul mu woo ma téléphone di ma wax loolu. Ma kooku du ma ko tontu. Dama koy bàyyi noonu ba keroog muy ñëw.
Mais est-ce que nekkul normal? Parce que boo xoolee tey jii nii, même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax du ñëpp ko d'accord woon. Waxuma sax yonent bi, mais Yàlla sax du ñëpp ñëw d'accord ak moom. Est-ce que loolu nekkul loo xam ne peut-être da nga war ko yow sa bopp da nga ko war a comprendre, même kooku sax si nga war a baal si la war a bokk?
Waaw, loolu mun na nekk de, wante kii damaa mer la nag, wante mun naa ko baal parce que jullit moom day baale. Wante moom tooñ parce que li may bindal te wallahi azim YouTube moom la.
Bien sûr.
YouTube moom la, moom tax dem na ba xam la moom la. Waaw, xam nga dëgg la sax war naa ko baal, wante na bàyyi tooñ. Tooñ baaxul. Nit ki boo liggéeyee ak moom ngeen bàyyi te làmminam si moom. Yaa ko tooñ, li ngay waxante woon defoo ko, jël nga alalam dem nga, kon na nga dem. Waaw, bu nekk si ay commentaire di commentaire di commentaire ba sama noonu jaar fa yab ma. Man nag ni nga gisee nii, am naa dignité, am naa fulla, am naa fayda. Kenn du ma yab, du ma dugg si yoo xam ne day ñàkk fayda, du ma dugg si loo xam ne day indil man sama personnalité, sama dignité. Kilifa yëpp ñoo ko xam, du ministre yeeg procureur général yeeg ñëpp, amul kenn koo xam ni xamoo sama personnalité ak sama dignité. Parce que nekk si gouvernement Macky Sall ak mu feneen àdduna bi yëpp, sama personnalité ak dignité boobu nag du ma nangu kenn du ma ko yàqal, wala kenn di ma fekk si lu ñàkk fulla wala ñàkk fayda. Li ma xam moom laay def, lu ma xamul du ma ko def. Li ma sama xam-xam may moom laay def, lu ma xamul du ma si wax. Man loolu la ma Yàlla bindee. Te incha Allah rabbi loolu ñaan naa Yàlla continuer noo ba keroog may sangoo suuf. Waaw.
Moom.